Seck, secrétaire Seynabou boobu ñi nga xam ne mi ngi sax ci kaso bi nii, ñu woo ko, ñu woo moo woo Wally Seck, Wally Seck dawal ñëw, ñu jox ko chèque bi, mu dem jël chèque boobu dugal ko ci compte am moom. Ñu woo Amadou ne ko léegi nu ñuy def ak Rolls Royce, mu woo ki nga xam ne mooy Mohamed Dieng. Mohamed Dieng ne ko maa ngi yebal sama chauffeur mu ñëw kër Wally Seck jël si Rolls Royce bi, oto bi. Mohamed Dieng yónni chauffeur am mu daw dem ba kër Wally Seck, taal Rolls Royce bi, dawal ko, indi ko, gaare ko kër Mohamed Dieng. D'après mes informations, Mohamed Dieng fay na Amadou Sall xaalis ba mat sëkk. Kon Mohamed Dieng moo jënd oto bi, moom la yóbbu après Dubaï di ko fa dawal. Bu ñu créé lee Wally Seck ci loolu, parce que danaa leen expliquer transfert d'argent la, te loolu CENTIF loolu mooy liggéeyam. Dinaa leen expliquer ci CENTIF, parce que CENTIF jot naa cee liggéey ay ponkal yu nekk CENTIF, expliquer nañ ne nan la CENTIF di doxee ak lan moo tax CENTIF di xam transfert d'argent et cetera, parce que j'en ai travaillé avec deux ou trois, deux filles, un garçon yoo xam ne CENTIF la ñuy liggéeyal, nekk ci banque yi. Xam nga ñun moom lu high level, ñun information high level la ñuy joxe, du ñu ci mbuucaa mbuuji, jànguñu wër àdduna pour nekk ay mbuucaa mbuuj, puucu puuci puucu paace yooyu, mbalit moomu ndax mbalitu laay wër yeeg wax ji sew geeg cagga jeeg gor jeeg gi jag gi new ñu foofu. Ay kilifa lañ, ku ñu xool xam ne kilifa lañ, wax yi mag rek la ñu wax, lu let set wecc, lu doomu aadama dul dindi nag, doomu aadama du ko dindi. Donc noonu la Mohamed Dieng jël na 210 millions yi fay ko Amadou Sall. Oto boobu la mujjee jël teg ko ci port bi, yóbbu ko Dubaï, moom lay dawal. Donc CENTIF gis chèque boobu noonu nga xam ni moom ci noowu turu Amadou Sall, parce que ñoom ñu ngi topp Amadou Sall traçabilité ay comptam, ñu gis ni au nom de Amadou Sall chéquier boobu noonu jóge na ci compte Amadou Sall 210 millions dem ci compte Wally Seck. Te comme bu Amadou Sall lañ doon topp, ñu gis foofu traçabilité bu Wally Seck. Loolu moo tax ñu woolu ko. Fokk nag bi gars yi ñi ngi naan ñi xam nga ñu leen di woowee rek Sénégal yëpp yàqu na, ñi naan pastefien yi, ñi naan patriote yi, patriote yi, xam nga patriote léegi day lay xeeñ patriote tur boobu man sax ñaanatuma ko ma ko wax Sénégal, dañoo yàq tur bi, yàq tur bi ba nga xam ni safatu dara. Man yàlla bu ma doon sax patriote bu ñuy woote bu Sénégal bi moom saaga ndey la sax, ne la patriote nga saaga ndey la, ku la dàq duul, dàq la fen, dàq la sos, dàq la yokk mooy patriote. Donc yàlla bu ma ko doon nga wooye leen ma rek rappeur, mais patriote moom terme boobu saaga ndey la ci réew mi, mooy ku dàq duul dàq fen la ñu woowee loolu, ku dàq mun a sos rek patriote nga, dàq mun a saaga ndey kooku mooy patriote, mun a sosalaate saaga ndey, salteel, soxor, salte, saaga, sosalaate, kooku la ñu woowee patriote. Yàlla bu ma ko doon, yàlla na ci yàlla muccal te musal ma ci terme boobu moom yàqu na. Donc ñooñu ñëw génn di fen naan ay Wally Seck 5 milliards lañ ko toppee, 4 milliards, traçabilité boobu. Léegi foofu nag laa dem commencé liggéey ak waa CENTIF yi, ma def samay connexion ba dem xam, ma wax ak kenn ku jigéen ku liggéey ak CENTIF, mu ne ma CENTIF xam nga ne li ñuy liggéeyee, ñun ñoo nekk ci banque yi, nekk ay cadre CENTIF signé ak ñun, ñu ñëw ci biir banque boobu ñuy liggéey, ñun dañuy liggéey ak CENTIF aussi. Bu ñu gisee traçabilité yu graaw wala xaalis transfert d'argent bu mat ay yu yenn somme yi, ñu gis ni kii origine douteuse la, xamuñu fu mu jógee, mu ne ñun cadre yi nga xam ne dañuy liggéey ak CENTIF, ñun ñooy bind rapport ne xaalis jóge na ci tel banque dem ci tel banque, dañoo jàpp ni ñun transfert douteux la wala ay transfert d'argent douteux la wala et cetera et cetera, def rapport. Ndaw si dama noonu la ñuy defee rapport. Bu ñu defee rapport yónnee ko CENTIF, CENTIF day jël loolu téye ko ne transfert d'argent jóge na ci bu Mollah Morgun dem ci bu kii 1 milliard wala 2 milliards wala 3 milliards, ñu jàpp ni peut-être blanchiment de capitaux la et cetera et cetera. Loolu mooy liggéeyu CENTIF. Am na ci Europe, am na ci Amérique, am na ci Asie, am na ci Australie. Comme sénégalais dafa bees ci ñoom, xam parce que xamuñu xaalis. Dëkk boo xam ne torox tàngee fa gën a ëpp, ñu fa torox ñu ëpp, ñu fa sànkoo ëpp, ñu fa sàkku, foofu xamuñu loolu. Man mii man am naa compte di def samay business, am samay business dama jox xaalis muy dugg ci compte Sénégal bi, ma koy récupérer ci compte Sénégal di ko dugal ci compte Canada bi.
Banque nationale. Damaa toog rek ñu woo ma fajar, allo, man leen wey, ñu ne ma, ñu wax ma sama Mouhamadou Niass, et cetera, et cetera, ne ma mais on a vu que yow au-delà de sa salaire day am yeneen transfert d'argent yuy dugg ci biir compte bi yoo xam ne yow yaa koy versé. Léegi loolu lañ bëgg a xam provenance bi, xaalis boobu ngay jël di ko dugal ci sa compte te du luñ la fay salaire, loolu lañ bëgg a xam foofu fu muy jóge. Man leen, ñu ne ma dañoo soxla preuve, dama dem jëli samay preuve. Mais tribunal laa ko wuyu jee, tribunal laa wuyu jee, tribunal laa wuyu jee, jëli samay preuve ñëw teg ne leen man indil leen na dama am entreprise Sénégal, damay liggéey, businessman la, sama xaalis boobu di jóg di dem ci sama compte Sénégal, dama koy soxla dem dugal ko ci benn guichet automatique, récupérer xaalis boobu dugal ko ci sama compte Canada. Loolu laa prouvé. Boo fi indee plus de 10 000 dollars sax da nga koy prouvé ci douane bi. Donc fii itam dañoo am loolu, am ma dem tribunal, am beneen boo xam ne tribunal laa dem parce que sama benn frère moo doon envoyé xaalis bu bëri ci ay Western Union, MoneyGram, Ria, et cetera, et cetera. Des fois mu jël photo turam, des fois man ma jël sama tur. Ñu dem ba nga xam ne dañ ko bloqué fépp ci envoi d'argent yi. Justice française bi woo ko ne ko dañoo gis ni yow dañoo bo compte da ngay jël ay xaalis bëri, mu mel ni da ngay rawale ab alal goo xam ne kenn xamul fu mu jóge, nga koy envoyé ci ay Ria, MoneyGram, et cetera, et cetera. Ci kaw loolu ñu woolu ko pour mu expliquer xaalis bi. Mu woo ma, ñu toog man ak moom ñu waxtaan. Ma ne ko xam nga lan lay def, dama naan man maa jóge Sénégal, nga bàyyi woon fa say oto, ñaari oto, ay oto de luxe, ma jaayal la oto yi. Bi ma la jaayalee oto yi, cash laa ko jël indi ko. Loolu dañoo dem ba tribunal, ma taxaw seede ne man maa jóge Sénégal, jaayal ko ñaari oto Sénégal avant maa ñëw, parce que moom la fa bàyyi woon, ma jaayal ko ko, jël xaalis bi, liquidité bi, indi ko. Ñu ne ma mais nan la def ba jaar ci seen douane sénégalaise bi? Man leen mais douane sénégalaise bi dañ leen naan am nga rek, yor nga xaalis, nga ne boo ne amuma, yoruma sax, duñ fa nekk di la contrôler, et cetera, et cetera. Donc xaalis boobu noonu bu dee douane sénégalaise bi ñooñu amul problème mu fay raw, parce que xaalis bu ne mën na fa raw. Xaalis raw dafa façon bu ne, raw na fa, dugg foofu, génn dem Amérique, dem feneen ak feneen. Ñooñu contrôle boobu c'est pas sévère. Dañ lay laaj yor nga, boo ne yoruma sax, tu passes. Donc noonu la ñu expliquer ba sama mbokk moomu noonu rëcc. Donc loolu am na ci dëkk yëpp. Noonu la CENTIF mel, day xool transfert d'argent yi, xaalis bi jóge fii dem fii, jóge fii dem fii. Donc bu gisee benn xaalis jàpp ni de provenance douteuse la, yoon la mu woolu waa ji. Léegi nag waa CENTIF mooy ñan? Dañuy jël ay cadres yi nekk ci banque yi, nga xam ne ñooñu am nañ possibilité xool transfert yi, ñooñu la ñuy jël di liggéey ak ñoom. Mais ñooñu ay commission, ay genre dañ leen envoyé foofu comme ay commission, wala nga nekk fenn, nekk fa cadre bi, ñu jël la ngay liggéeyaale ak CENTIF di ko defar rapport. Kooku moo def ki may wax ni moom moo def rapportu Farba Ngom, moom moo def rapportu Tahirou Sarr. Ki ma leen di wax ni moo liggéeyal CENTIF rapport Tahirou Sarr, moo liggéeyal CENTIF rapport Farba Ngom. Ab jigéen la, ñu waxtaan nañ ci. Tey rek maa ngi gis benn message am bu may bind, tontoo ko ma ko parce que dama newoon ci waar. Donc CENTIF loolu mooy liggéeyam. Kon Wally Seck comme pastefien, li ñu wax noonu du pastefien, patriote sénégalais mooy duulkat yi, fenkat yi, soxor, saaga, sos, salteel. Ñetti S yi la. Dañoo soxor, bëgguñu kenn ko réussir, seen xol yi day bax baxi, bëgguñu ku am jàmm, bëgguñu ku réussir ci àddunaam, bëgg ñoom pour ñoom ñëpp dañoo war a torox ne ñoom. Donc soxor, saaga, sos, salteel, jàppal ñi soxor, saaga, saaga rek lañ def liggéey, sos, sosalaate, fenal la, salte, xool ñu la saltelee pour gars yi daw la, ay dëmm lañ. Donc waa sos, waa soxor, waa ëxlu soxor, saaga, sos, salteel, ñooñu ñoo ñëw nag ne waa ji 5 milliards Wally Seck, Wally Seck. Loolu bu mu demee ba am, Mouhamed Dieng xam ni dañoo tooñ Wally Seck, da ko woo ba mu ñëw, Mu ne ko man nga jox sa oto, man maay jël xaalis boobu jox la yow 210 millions, parce que 210 millions yooyu noonu oto bi mi ngi ci man, te yow munoo koo delloo noonu parce que dañoo jël oto bi mi ngi ci man. Donc Mohamed Dieng moo jël 210 millions moom jox ko Wally Seck pour mu dem dafa joxe caution. Fayul de, Wally Seck fayul de, caution la joxe. Bu ñu demee léegi CENTIF, bu ñu demee tey ba tribunal ba atte, dañuy gis ne Wally Seck otoom la jël, Rolls Royce am la jël bu mu moomal boppam, jaay ko Mohamed Dieng. Mohamed Dieng wane ay preuve mu leer naññ, am huissier, ñu jël ko delloo ko xaalisam. Mais pour l'instant Mohamed Dieng moo jël 210 millions parce que oto Wally Seck la yor, jox ko Wally Seck, Wally Seck dem joxe caution, dox ay soxlaam. Nii la mbir yi demee. En attendant nga xam ni ñi ko gérer CENTIF dinañ gëstu ràññee ba xam ni xaalis bi kat du provenance douteuse, ñu delloo ko borom. Kon xaalis bu ñu teg foofu la bu nguur munul jël tarfatal ay ni moomu ko, loo caution la bu ñu fa teg. Bu Wally Seck nii la demee, amul lu ci yokk, amul lu ci rax. Mais man toog naa fii dégg waa sos saaga salteel soxor di du rek di dajale di def di du rek di wii ku la dàq fen nag nga ne kii la duul la duul, dañuy duul ba naaw ba fàtte seen turu yaay yi, fàtt duul ba fàtte seen turu baay yi. Dañu feebar, dañu feebar barke alxuraan. Dund Sénégal rek, dund Sénégal rek laa wax, musiba naaru laay la. Ji Sénégal du defaru, Yàlla moo ko xalak. Duul kat yi fees fa tepp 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 di xeeñ day ñëpp ñëpp xe bugg duñu dara, duñu tus, jaruñu sax, dañuy fen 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 xeeñ fen. Moo tax léegi ay fen moom laisse tomber. Donc bu Wally bi nii la demee, même pas un problème, ñu fenal ko sosal ko ba takk ñu dem. Donc oto boobu noonu lañ def gis traçabilité compte ki nga xam ne mooy Amadou Sall dem ci bu Wally Seck, Mohamed Dieng, ñoom ñaar ñu ñibbi si Sénégal. Mohamed Dieng jël xaalis fay ko Amadou Sall, jël oto, chauffeur bi dem jëlal oto bi Rolls Royce bi, Rolls Royce boobu la Mohamed Dieng yor. Donc loolu mooy problème mu Wally Seck kese tund naa ñu fenal ko, yokku ko, sosal sosal. Loolu la gën naan mais xaw ma lan, mais gars yi nu mu demee nii, bu leen ma tooñ, bu leen ma affaire boobu la, Rolls Royce boobu la. Mais nag il faut que Wally comprendre ni dëkkub imbécile nga nekk. Xam nga ne naan ruqmaa tey dëkkub imbécile Sénégal wooyu, dëkkub imbécile ruqmaa tey, ku la dàq duul ëpp la promo, dàq fen rek, dañuy concours fen. Donc loolu moom da ngay muñ, xam ni nattu Yàlla la. Mu la bu ko neexoon juddu loola feneen ci dëkku duul kat ak fen kat ak sos kat la, dëkkub soxor, nit dañuy soxorante, déli la, nit ñafe ba tekki déli la, nit sangu ba set solu déli la, lépp déli la foofu, lépp déli la. Il faut nga torox mel ni ñoom xasaw, amoo loo lekk, munoo faj sa baay, munoo defa, amuloo njëriñ sa ndey. Loolu la ñuy kontaan ci yow, nañ réussir, réussir nga, maanaam réussir nga torox, toroxal quoi, yow toroxal dëkk boo xam la nit dañuy torox torox ba torox rek lañ ñaanal nit, kaso dee yàqule rek lañuy ñaanal nit. Seen bëy yëpp ñu ngi koy socc di xaar ku dee, ray nañ ko dee na wala kaso, Yàlla du ko kaso, lu dugg kaso, na dugg kaso, na dugg, bu duggee ñu waaw dugg na kaso. Seen xol yi ñu ñuul kukk, Yàlla nekku fa. Moo tax dañuy bàyyi ñu ndullante rek, di duulante ka fenante ka tëddante ka ñamante ka laalante ka biiralante ka kese moo fa ne, duulante ka rek. Yàlla ne waaye xol bu ñuul kukk xajuma ca, nañ torox, nañ torox, ay lank leen ca xaj, lank leen ca xaj, bugg leen dara, ni du bon soxor sos sosalaat rek, saagawaate ak saltalaate. Lii mooy devise Sénégal: soxor, saaga, saltel, sos. Nii la bu Wally deng ak koy ñu demaat. Ibrahima Ba qui n'a rien à voir, qui est 5 milliards et quelques. Ibrahima Ba wax naa leen baayam woonam ñi expliqué, muy doomu Amadou Ba, ancien premier ministre. Donc bu ñu ñëwee wax ma problème bi ñoom it, parce que fii moom ay benn kilifa moo fi am ci ñuy live, moo tax du bëriwul live am te du moroomu kenn kuy dox fii kuy live, muy man rek maay seen baay. Amadou Ba jël téléphone di fi woo benn taxawaalukat bi, dañoo foog ni ñoo tégal gaynde gi toog di fen ña non patriote la, muy tuur rek di naan patriote la, muy tuur di xar asamaan la, patriote la, comme dof yi di topp ci. Waaw nag moom man kenn ñi muuma doy ay patriote la, ku ma ko ma taxar sama Nawloo wu ma leen, nawloo wu ma leen, gisuma leen sax si sama vision. Je cherche même pas à vous plaire. Vraiment, vous plaire, c'est plaire à des imbéciles. Je ne cherche pas. Man, je cherche à plaire au bon Dieu, au bon Dieu, ya Allah subhanahu wa taala. Wax dëgg, donte dañ may rey, loolu moo ma intéressé, mais pas à vous plaire. Je ne cherche pas. Te Yàlla bu Yàlla moo ko wut. Njëriñ amul leen ma ko fen rek. Ku yéen kuy fen ngeen bëgg, kuy fen ànd ak yéen, ngeen xool lu leen neex, lu leen neex mi ngi koy wax, même bu dee day fen. Nice, good, fine, nice. Vous êtes des hypocrites, ñu ci bëri ci yéen. Bu Amadou Ba, comme noo koy waxee, moom it première fois mu dem ànd ak Birima Ndiaye, deuxième fois mu dem, dem na fa deux fois. Ils m'ont appelé, expliqué ma le problème, lan moo xew réellement. Moo di que Amadou Ibrahima Ba na ma moom Amadou Ba, xam nga am na xaalis bu mu wut, bu mu fayee avocat. Nee na non, moom doomam wutalu ko avocat, àndul ak avocat, àndul ak dara, parce que dafa jàpp ni loolu mënuñu ko cee jàpp. Ci seen wax ñoom ne loolu mënuñu ko cee jàpp, loolu moo tax wutalu ko avocat. Am nañ njëgu avocat, am nañ njëgu pôle d'avocat sax pour doomam, mais nee na wutalu ko dara parce que dafa jàpp ni doomam ji buñ ko fa téye rek dañ ko jaay doole, mais wutalu ko dara te amul caution bu muy joxe, même bu ko amee du ko joxe. Man leen wax ok, léegi moom lan la def? Ñu ne ma yaayam Bilo Ba di jabaru Amadou Ba, premier jabaram, nga xam mi ngi France di faju, dafa am terrain bu ko ñoom ñooy wax ci seen ni nopp de, parce que man noonu laay amee, man kilifa laay waxal, danaa du ma wax ak gone. Moo tax lu ma leen tegal nii doo leen gis kilifa bu ko dindi wala bu ñëw di ci werante wala bu naan non waxul dëgg, non kii woowuma ko, doo ko dégg. Man kilifa laa, ndax kilifa yi rek laay waxal. Liggéey naa ci réew mi loo xam ne vraiment ñàkk fayda mooy toog di wax ak gone yi wala mbuucaa mbuuj yi. Loolu liggéey naa ko ci rap, liggéey naa ko ci engagement, liggéey naa ko ci grève, liggéey naa ko ci lu ne lu ne. Buñ may xam may nekk star, adduna bi di ma wër, gel yi sopp ma, ñii bëgguma fanaanee leen. Boobu ñii existé wu, ñii ñëpp mbalit yi, ñii ñëpp ñi ngi woon ci ay matuñu sax sperme. Donc mënuma dem liggéey lu ma liggéey ci réew mi yëpp ba toll fii, war a mën a toll ñoo xam ne c'est des arrivistes, ñii démb la ñu ñëw tooy xepp, ñii xamuñu dara ci affaire yi. Non, taluma ko. Donc on avance ci kaw noonu. Amadou Ba da leen seetaan nag, gis nga seen sos yi, benn sos la. Sos yi ni ñu feree nii, ni ñu feree nii, benn sos la. Moom la ñuy sosalee Cheikh Omar Diagne bu ñu déggee muy wax dëgg, moom la ñuy sosalee Abdou Karim Gueye. Benn sos lañ am nag, benn sos. Moom la ñuy sosalee Mollah, moom la ñuy sosalee Gas El Salvador, moom la ñuy sosalee bépp gor. Moom la bépp gor rek koo gis ak loolu la. Yoolu ngay wut poste, non dañ ko jox xaalis, non dañ ko naan, ñoom même sos bi la, même sos. C'est-à-dire dañuy copier sos yi rek. Bu ñu la sosalee, bu ñu sosalee kee, moom la ñuy jël sosal ko kii, sosal ko kee, sosal ko kee. Ay soskat lañ quoi, sos la ñuy xeeñ. Dañoo sos a sos a sos ba réew mi sos lay xeeñ. Dañoo sos a sos ba réew mi sos lay xeeñ. Safatul kenn, sos suqatalul kenn léegi, parce que benn sos la. Donc moom Amadou Ba, doomam Ibrahima Ba dafa am projet ak Amadou Sall. Projet bi mooy ay affaire u defar ay appartement di ko jaay ak di ko louer. Ibrahima Ba dem wax ko yaayam Bilo Ba. Bilo Ba ne ko am naa terrain bu ma Ablaye Wade mayoon, mun naa la ko jox ngeen dem foofu investir fa. Ñu jël terrain boobu, ñu dem ñu defaral leen plan. Amadou Sall génne xaalisam, génne xaalis, ñu def ko ci compte bi, seen compte boobu, wut architecte, wut lépp ba commencé tabax loolu. Moment bu ñu koy def fekk élection yi lu ci des bareetul, ba ñoom Amadou Sall doon récupérer seeni bagage, seen baayam di leen yóbbu Dubaï, ñu war a après jóge Dubaï dem Maroc. Presque élection yi presque fekku leen fi. Moment boobu baayam mi ngi négocier ak suñu gars yi Foofu lañ tolloon. Boobu ñi ngi noonu ci ay waxtaan. Waxtaan am na, comme nu ma ko waxee, nu ko Sonko waxee rek laa ko waxee. Xëy na buñ ma nee dangay fen, dañ naan Sonko tamit bàyyil fen, parce que moom moo ne waxtaan am na, te man waxoon naa avant moom ne waxtaan am na. Léegi nag xaw ma benn wax boo xam ne bu génnee ci sama gémmiñ fen lay doon, bu dee bu Sonko doon bu dëgg. Donc waxtaan am na, loolu Sonko ko wax. Ok, moment waxtaan boobu noonu ñu commencé di procéder ci waxtaan boobu, nga xam ne lépp mi ngi fi, waxtaan bi yépp mi ngi fi. Waxtaan boobu, moment boobu la Macky Sall jël ay doomam yóbbu leen, ñu ci fekkewuñ, moo tax xamuñu sax waxtaan bi, fekkewuñ ko, ñu yóbbu leen Dubaï. Dubaï lañ jiitu, buñ jógee Dubaï bagage yi ñu jël ko di ko yóbbu Maroc, après ci lañ, buñ paree ci lañ ñëw Maroc. Donc Amadou Sall ak Ibrahima Ba ñoom ñoo amoon projet ay immeuble SCI. Pour ne pas me tromper avec les informations, il faut que mooy des fois xool parce que j'en ai plein des informations qui nous viennent d'en haut. Donc loolu moo nekkoon projet bi. Ñu commencé ba benn instant baa ji décidé moom day bàyyi gars yi dem ñu waxtaan seen biir, du organiser élection yi et cetera et cetera, lu fi am am fi. Fekk Amadou Sall dem na, mu des Ibrahima Ba. Ibrahima Ba ci version bu ñuy joxe ñoom ci seen bopp, Ibrahima Ba ci boppam moom moo mënuloon yeggali liggéey boobu ak terrain yaayam boobu. Architecte bi ci boppam, architecte bi doon def liggéey bi la mujjee jaay terrain boobu ak luñ ci jotoon a liggéey, luñ commencé woon tabax. Architecte bi ci boppam moo ko jënd. Architecte bi, bu ko architecte bi jëndee jël xaalis boobu, fekk Amadou Sall bu muy dem dafa jël xaalisam. Amadou Sall dafa jël xaalisam comme bu muy dem récupérer xaalisam dem, parce que dañoo jaay loolu, dañ ko jaay. Bu ñu demee ba Amadou Sall ne moom day dem, dañ ne dañuy jaay, ñu jaay architecte bi ne moom da ko soxla, moom dafa soxla loolu, ñu jaay ko architecte bi. Architecte bi Amadou Sall jël xaalisam dem ak moom. Bu Ibrahima Ba doomu Amadou Ba moom la versé ci kontam, moom ko versé ci kontam. Bu Amadou moom tam mu versé ci kontam. CENTIF gis traçabilité boobu xaalis bi. Lu ñu njëkk a def moom mooy compte boobu dañ ko bloqué. Liggéey CENTIF laa ndox de ba léegi liggéey CENTIF la, kenn mënu leen vouloir, seen liggéey la ñuy def. Loolu mooy seen liggéey, mooy liggéeyu CENTIF, mooy liggéeyu CENTIF bu Amérique, mooy liggéeyu CENTIF bu Canada, mooy liggéeyu CENTIF bu Australie, mooy liggéey CENTIF mi ngi def liggéeyam, lii mooy liggéeyam. Kenn mënu ko ci vouloir en vouloir. Moom bu gisee traçabilité ay xaalis, yoon la mu topp traçabilité bi ci ay à coup de milliards, mu ne lii fu mu jóge, lan mooy provenance bi. Te dañoo nekk ci seen dëgg, wax rek sa aqulaay taala. Noonu nag la Amadou Sall yóbbu moom xaalisam, ñu bloqué compte Ibrahima Ba doomu Amadou Ba. Compte boobu mënu ci jël dara parce que moment boobu dañoo waroon jël fay gars yi jotoon na liggéey et cetera et cetera. Donc moom la ñu topp, xaalis boobu la ñu topp, dañ koy jël yóbbu ko tribunal ne am na transfert d'argent bu am fii à coût de 5,700 et quelques milliards. Donc on veut savoir xaalis bi fu mu jóge. Noonu la ñu woowee Ibrahima Ba. Projet boobu keneen Wally Seck buñ ci doon waa sos soxor sos saaga salteel, ñu jël boobu jaxase bu Ibrahima Ba ak Amadou Sall, jaxase ko ak bu Wally Seck, ne Wally Seck 5 milliards, Amadou Ba Australie Ndiaye ay waay du rek la ñuy def, du rek dañu feebar, fen rek la ñuy def, dañu feebar, seen yaram yëpp day vibrer fen. 5 milliards 500 nag bu ñuy wax nag, bu ñuy wax da nga naan gars yi ñoo toog ci document yi. Yoo xol bu man wala seetaan ne ah man ay guignol laay gis, mais bu ñu wax Dañuy wax ba seen ci di génn kay. Xoolal di Wally Seck. Gars yi la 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 la, patriote la, patriote la, di mbëgg, patriote la, mais lay lay la la, nga gis ci di génn, mu jël 5 milliards 500 jox Wally, Wally jël ko rek pocketté, jënd ci benn sandwich. Man jour boobu gis naa ko muy naan Coca Cola, mu teg ci Coca ci la géexee. La ilaha illallah, ki am na information, ki moo ëpp information Sénégal, no ki mooy seen bàyyi Coca Cola bi mu naan ko dafa géex. La ilaha illallah. Mais du bett nit bu nekkoon Sénégal génn fa xam ni fii xar yee fi gën a bëri. Man du ma bett ay damay toog rek di xaaxataay. Jëy duulkat yi de leen duul de, ku duul am nit. Réew duul duul rek, duul day joxe poste, duul day sax nekk président, duul day doon booy duul di duul gëm ko da ngay doon sax ministre. De leen duul rek de, duul rek, teg leen ko ci de. Ay ca concours duul nii da lañ ko jàppee, ku la dàq duul nga la ba kii la. Dañu duul ba sidi di génn, duul ba yox pour ñu ne leen patriote lañ, ñu leen patriote la. Léegi Ibrahima Ba, doomu Amadou Ba, moo jógee France ñëw Sénégal. Ba mu déggee coow loolu, moo jógee France la nekkoon, Sénégal la ñëw. Xam kooku dawul, mu ñëw Sénégal. Bañ ko woowee, bàyyi wutulu ko benn avocat, benn bàyyam tegul dërëm ci table bi, parce que traçabilité moo feeñ foofu. Lu ma leen waxoon ci Amadou Sall, traçabilité bu ñu topp ci ay bankam tak Amadou Sall gis nañ ko fii, borosante nañ fii moom ak ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Tak ñu woo Farba Ngom, ñu topp bu Amadou Sall, tak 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 Amadou Sall borosante na fii ak chèque am boobu noonu ak Wally Seck, ñu topp Wally Seck, tak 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 ñu topp Amadou Sall borosante na fii ak Ibrahima Ba, ñu xëccaat. Kon donc suba bu ñu nee wóore ne Amadou Sall borosante na fii ak Sonko sax, nañu woo Sonko da ko kaay, Amadou Sall borosante na fii ak yow, son compte am ak sa compte boro laalante nañ. Donc ñoom dañuy topp benn compte, benn circuit topp ko. Noonu la Ibrahima Ba fëlee faj bu Wally Seck poussé Ibrahima Ba fël faj taxaw. Ibrahima Ba mooy doomu Amadou Ba, mu jóge France ñëw, ñu woo ko, bàyyam nee na wutulu ma ko avocat, wutulu ma ko ay pôle d'avocat, wutulu ma ko dara, fayalu ma ko dara, amul lenn luñ ko mun a toppee fii. Moom ak Amadou Sall ñoo amoon projet, man yi ndeyam moo ko jox terrain boobu, ñu tabax ko ba benn instant Amadou Sall ñu jaay ko ki nga xam ne moom mooy moom moo doon moo architecte bi jënd ko, versé Amadou Sall jël xaalisam, desit xaalis boobu moo nekk ci compte kii nga xam mooy Ibrahima Ba. Ibrahima Ba boobu la ñu woo, kooku duma ci def dara. Nii la 5 et quelques milliards yi demee. Et les versions, man version yu ma yor de part et d'autre laa ko dégloo fee, di ko déglu ko fii, parce que man nee naa leen nawlawuma gars yi, ponkal laa, te ku ma ne kër nga décroché. Allo Mollah, bu ma la mënul jox allo c'est Mollah, balaa guddi di nga woo allo Mollah, ça va, na ngeen def, ça va bien, mbaa yaa ngi si jàmm? Man leen dama bëgg information par rapport ak lii ma dégg, lii lii lii, ba ma sànni la ay quelques informations comme ni ma ko defee ñëpp. Ba tey boo laajee tey jii Cheikh Bara Ndiaye, bu ma jotee information yi laa ko sànni, tak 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 tak, mu jot ci portable Cheikh Bara Ndiaye ak may dégg. Yàgg naa tur ay tudd ay tur yëpp, mais doo gis kenn koo xam ne dina génn ne waxul dëgg, parce que man nawlawuma Sénégalais yi. Barke alxuraan bu seen bàyyi juróon ko mel ni man ak ma tëdd ak sama ndey laa la wax, dañu leen respecté, parce que man ragaluma kuy dox dëgg laa leen di wax, xàq bi la xàq bu Sénégalais yëpp booloon hypocrite naa fekk ne du dëgg du tere suba ma répété waat ko, parce que man gëm naa ni sama xeet bëriwul Sénégal. Barki laa ilaha illallah ak kaamil ma teg ko, sama xeet bëriwul Sénégal, du bàyyi bu nekkoo koy jur. Loolu moo tax ko seen bàyyi dañoo di taxawaal ba seen sperme yi dëgërutul ndoxe, ay doomi xaj lañ ñuy jural rek, ay doomi xaj yi ne ci réseau yeeg mun a fen ak mun a sos ak jàpp ni ñëpp dañuy fen yow dañuy, mais dama ne man bu dur pur et dur bi la. Donc bu Amadou Ibrahima Ba, loolu moo tax déggu leen caution, déggu leen dara, noonu la demee. Ñu continuer ba ñu boobu mooy bu Ibrahima Ba, ñu demati Madiambal Diagne Nee naa leen woo na ma avant moo dem sax, déggante woon nañ, parce que woo na ma, doon na expliquer ci ay yenn dossiers yi. Benn waay moo dem foofu wax ak moom, ñu woo ma téléphone bi ma leen di wax nii, turam mi ngi ci ak numéro téléphone am. On a discuté. Moom it il a am problème. Man li mu def ànduma ci. Nit da ngay assumer, comme ni ma ko yàgg waxee, da ngay assumer ak nu mu mun a demee. Amul daw, dañ lay woo nga ñëw wuy, parce que dangaa laale ci dara xaalis. Kon bu ñu la wooyee soxlawul daw. Te yaakaar naa ni gouvernement bi nu mu doxalee moo précipité, mais bu ñu defoon ndànk rek moom dina ñëw, parce que jëluloon décision daw. Te gëm naa ni dina ñëw, parce que daw du yëfu góor. Man gëm naa ni dina ñëw, mais mandat d'arrêt bu ñu def noonu moo damay ragal mooy xaw a yeexal wala yàq mbiri, parce que mandat d'arrêt bu amee moom, booy ñëwee rek dañ lay mën a yóbbu, dañ naan fugitif nga. Donc mais bu ñu xaaroon tuuti mun na ñëwaat. Bu ñëwee nag il va s'expliquer devant la justice. Waaw, mais moom may ñëw ci dossier am. Ñoom ñëpp yor naa seen dossier, mais dama doon toog di déglu duulkat yi ñu duul ba pare rek. Bu ñu duulee ba pare, après seen baay ñëw, nga xam ne moom dëgg xaq bil xaq, féetewul fenn, farul fenn fudul ci dëgg ak yoonu Yàlla ji, moom mu ñëw wax leen li xew. Donc noonu la bu Wally Seck demee, noonu la bu Ibrahima Ba demee. Ñi ñëw ci ki nga xam ni mooy Madiambal Diagne. Donc Madiambal Diagne, voilà, parce que je prends beaucoup de notes. Am na yoo xam ne ay audio laa ko jël, am na yoo xam ne voilà mi ngi nii. Ok, ñu dem ci bu Madiambal Diagne. Donc Madiambal Diagne, Omar Diagne, non man maa ngi gis Omar Diagne dem Madiambal Diagne. Maa leen ma tuuti de, ay bañ a jaxase yi. Waaw voilà, Madiambal a ngi nii. Ok, damay bañ a jaxase dossier, y a beaucoup de dossiers. Te réew mi ñañ doon jox démb information yi lañ koy jox ba tey, ña ko du loonu am démb duñ ko am tey, parce que amuñu valeur ci ñooñu bañ leen di joxe information. Moo tax boo seetloo ñeneen ñi saagante rek la ñuy def, dañuy saagante seen biir rek di saagante. Kii day ñëw sosal kooku ba mu kii sosal ba tooy, kenn ki tey ba tak tak tak, kenn ki ñëw di sosal keneen ki, dañuy sosalante ka saagante rek. Parce que ñun joxuloon démb information du tey lañ koy, tey lañ leen jox. Ñu amul woon ci ñoom cër du tey lañu am ci ñoom cër. Lu ñu doon woon dara ci ñooñu ba léegi la ñu doonoon démb lañ doonaat tey. Maanaam bu dee ay cogg lañ doon, cogg lañ leen di def ba léegi. Bu dee jàgg lañ doon, jàgg lañ leen def ba léegi. Bu dee dunguru dañuy dunguru ba léegi. Donc ñi dëggu moom ñi ngi dëggu ba léegi. Donc ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne dafa am ñetti marché yu am. Ellipse gagné ko, mais moom moo ne woon démarcheur bi. Benn marché bi hôpital la, benn hôpital bu 300 lits, 428 milliards. Am beneen hôpital bu 300 lits, mooy bu Saint-Louis, am na bu Fatick, foog naa bu Kédougou, et cetera et cetera. Benn bi ñaar hôpital yi da ngay ñoom Ellipse ñoo war a tabax hôpital bi. Dañ naan hôpital bi 300 lits la, da ngay tabax hôpital bi, hôpital boo xam ne 300 lits lay def. Am beneen hôpital boo xam ni 300 lits la, muy deuxième hôpital. Beneen hôpital bi 150 lits mooy marché bi, mooy Ellipse. Comme boo dee Dantec, Dantec hôpital bi 600 lits la. Donc 428 milliards. Moom mu doon démarcheur bi, parce que nguur gi day am yooyu ñuy démarché. Comme ni ma ñenn ñi sax bëgg a def, ma wan leen ni man du ma démarcheur. Oui, am nañ fi marché moo laa dañu bëggoon nga boole ñoo gars yi. Man dama koy subir tous les jours, mais dama leen wax ni man ñàkkuma fayda démb, du tey laa ñàkk fayda. Ñàkkuma fayda ci ñii, du tey laa ñàkk fayda. Du ma démarché lu ma kenn, démarché lu ma kenn. Bugguma nekk koo xam ni mooy ñëw di boole kii ak kii. Même boo amee marché, demal ci moom direct nga xool noo nga mën a jaaree. Man bugguma doon démarcheur. Malgré je reçois ay ñi may bu foog ne man dama war a dem démarché leen. Démarché lu ma kenn. Samay nit ñoo nekk ci te ñoo nekk ci nguur gi. Il faut aller les demander. Musuma wax kenn Ne ko kii am na marché wala nangam. Ñoom ñëpp laa la wax, 80% yi samay doomu ndey lañ, samay nit lañ, samay gaayeen lañ. Mun naa la wax tey directeur kuddu sama doomu ndey, sama gaayeen, dañoo rabandoo, mi ngi ci suñu album No Condoléances, muy Ndeene Mbodj. Fu ñu toll dañuy déggante, bu ñu xamantee du tey. Ndeene moo yor kuddu, dem leen laaj ko ba xam Mollah nee na la allo. Est-ce que te pourtant ñu bëri ñu yor restaurant woo nañ ma ne ma boole ñoog Ndeene. Am na ñoo xam ne papeterie lañ yor, papeterie ne ma boole ñoog Ndeene pour ay marché. Musuma woo Ndeene ne ko Ndeene am na ñu am tel nangam nangam, démarché lu ma kenn. Muy benn. Sémou Diouf bi nga xam mooy directeur ANIDA, man maa ko yëgal ni fal nañ ko, man mi ngi may dégg de. Sémou Diouf di sama grand, yàgg nañ depuis Tamba, mun naa ne mu yar ma, dem leen laaj ko. Ba fii ñoo nekkoon doon Canada, bokk benn gàlle. Bu ñu gañee élection yi may jubilé, moo dawoon ñëw nekk ci biir waañ bi di yuuxu di naan Sémou moom buñ koy fal, man maa ko ne Sémou kaay fal nañ la. Gëmewu ko, mu ne non, est-ce que man la, man dañoo juum ci tur bi de. Ma ne ko yow la, yow lañ fal. Après la toog tuuti ñu koy woo, kon ñu ngay dégg te Sémou musuma ko ne allo Sémou, yow yaa géré agriculture, xam naa koo xam ni day def agro business, kaay nangam. Parce que ma jàpp ne kooku sama nawle la, kenn du ma yàpp man, du démb lañ may yàpp, du tey lañ may yàpp. Mun naa dem ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yu dul jeex. Khoureychi Thiam moo yor financement de la diaspora, man maa ngi ci diaspora bi. Khoureychi ku xam ne Khoureychi xam ne moo laa Khoureychi ay doomu nday lañ, ay seex lañ. Dem leen laaj ko ba xam mus naa ko ne allo projet, pourtant mun naa bind projet de, te projet bu ñu ko dugalee Mollah Morgun nekk ca, gars yi dañ koy financé. Musuma bind, musuma ko ne allo ba xu man de tel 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 tel, musul am. Nii laa leen ko mun a citelee ba mu jeex. Ñu ci bëri directeur yi ci bëri samay doomu de, du ma réer ak ñoom, dañuy déggante téléphone H24, ñu ngi may dégg. Musuma cee wax kenn, musuma ci démarché. Mais Madiambal dafa démarché ñetti marché yi, benn bi 300 lits la hôpital, beneen bi 300 lits la, benn bi 150 lits, mu démarché ko. Am moom créé ay entreprise ba jabaram bii ñu jàpp moo nekkoon gérante entreprise SCI Pharaon. Mu ñaari entreprise yu ñu Madiambal créé, jël benn ba dafa saaliw muy doomam. Te boo leen fàttalikoo doomu Madiambal yi ngeen di dégg ñu naan ay saaliw, ay Mouhamed, ñii ñëpp waxoon naa seen tur fi bu may songu Madiambal, ne Madiambal dëkkoon nañ, mu dëkkoon Cité Bissap, Madiambal dëkk Cité Bissap. Doomam yii ay ñoom saaliw yii, ñoom Mohamed Boy yii, heure añ bu jotoon dañ leen doon yabal ñu ñëw suñu kër yi, suñu kër yi lañ doon añee. Boy yi man dama leen gis, je les ai vus naître. Man leen Cité Bissap, ñun ñu nekk Cité Cheikh Ahmadou Bamba, Cité Bissap nekk ci ginnaaw, am benn terrain bu ñu doon footballé foofu, pa boo santoon si ñoom Ousmane si, ñoom ñoo ko moom. Man leen pourtant Madiambal même bu añ jotoon day tasaare doomam yi ñu dem ci biir kër yi, ci biir cité bi, fa lañ doon añee naan fa ataaya. Après buñ koy ñibbisi mooy booy yi tey, booy yi ñuy jàpp di wax ay milliards, mus naa leen cité ci ba may wax ci mo Madiambal ba cité turu booy yi yëpp. Donc Madiambal démarcheur u Ellipse la, l'entreprise Ellipse, Madiambal da ko démarché, doon démarcheur bi ba gars yi gagné marché bi, ñu jox ko moom, moo def partie bi, moo def plan bi, moo def conception bi, moo def partie bi, moo def plan bi, moo def conception bi. Loolu la ñuy wax, ñu fay ko ci, te gars yi ñu ngi naan 1 milliard et quelque, c'est plus de 1 milliard et quelque, c'est plus de 1 milliard et quelque. Marché public la boo xam ni marché gré à gré, marché gré à gré, DGMP, marché gré à gré mi ngi fii.
Marché moom mu démarché ko. Waa DGMP dañ ko rejeté woon, dañoo njëkk dañ ko rejeté. Ñu def seeni démarche, def seeni démarche ba mujj gré à gré ñu gagné marché bi, nga xam ne appel d'offre sax amu ca. Donc mu doonoon koo xam ne moo def, moo dox parti bi, moo def plan bi, moo def conception bi. Loolu la ñuy wax naan lekk na. Gars yi ñu génne ñoom 1 milliard lañ gis ci traçabilité, mais c'est plus de 11 et quelques milliards moo nekk ci affaire bi, mais am na lu raw. Donc sa femme moo nekkoon gérante DCMP, exactement DCMP. Femme boobu, yaa jabaram boobu moo nekkoon gérante SCI Pharaon, mooy société yu ñu créé, ay société dóor. Beneen société bi mu def fa doomam bi Saliou. Donc xaalis boobu la ñu récupérer, dugal ko ci seeni compte. Ñu naan 21 milliards la ñu dugal ci seen compte. Donc encore une fois, bu ñu versé ci seen compte boo xam ni société Pharaon moom moo ko moom, gérante bi di jabaru ki nga xam ne moom mooy Madiambal. Benn deuxième société boobu noonu, gérante bi, gérant bi moom mooy Saliou, mooy doomam boobu, Serigne Saliou moom mooy doomam bi, mooy booy yi nga xam ne man maa ngi leen gis naa leen bu ñuy judd, bu ñuy màgg tooy xepp. Tey ces booy là deviennent des milliardaires. Ma njëkk leen génn, njëkk leen liggéey, ñafe ba dee, ma 1 milliard mosuma ko gis. Donc loolu moo tax ñu dem jàpp jabar ja, parce que moo newoon gérant bi benn société bi. Deuxième société bi, doomam bu ñuy jàpp moom moo ko ne. Loolu moo tax ñu jàpp troisième bi. Gars yi taxaw ne mais troisième bi lan la taqee, lan la laale? Moo tax boo dégg ñu naan troisième doom bi buñ jàppaale nangam naan, loolu justice mun na ko lijjanti, parce que justice du ñëw jàpp Madiambal yoru deux doom kese ak benn jabar. Am na yeneen. Lan moo tax jàpp ñu leen? Am na turu doom, deuxième doom ji mi ngi ci biir. Loolu moo tax ñu ne ko danga jëlaale yóbbu. Donc ñoom ñoo ko doon signé chèque yeeg yooyu yëpp, sa femme moo ko doon signé, ay doomam ñoo ko doon signé. Ci lañ gis traçabilité xaalis boobu. Donc lii moo indi CENTIF ne lii blanchiment de capitaux la, faux usage de faux la, association de malfaiteurs la, et cetera, association de malfaiteurs la, ñu jàpp leen. Mais man dama ne Madiambal xanaa ñàkkul ngor ba jël moom doon démarcheur, def plan bi, def conception bi, def parti bi, am ci plus de 15 wala 17 milliards au lieu de 21 milliards, mu am ko ci. Ñu jàpp jabar, jàpp ay doom, ngay daw. Man de ku jàppoon sama jabar ak samay doom, ma tay la sama bakkan, tay la la sama bakkan, ma tay la la sama bakkan. Waaw, ku ma jàpp, ku jàpp sama jabar ak samay doom, mooy tay la sama bakkan. Kon man je demande à Madiambal, va répondre à la justice. En fait, tu vas t'expliquer sur ce marché de Ellipse ci defar ay hôpitaux, nga doon ci conceptionneur bi, def plan bi, munu ci gagner juste un démarcheur di ci am ay milliards. Va t'expliquer avec des documents. Comme moom nu mu ko waxee, nee na mi ngi wut ay pôle d'avocat, jël na benn jinne, jël na benn nooxóor fële, moo xam. Mais nañu expliquer devant la justice. Il faut pas fuir à tes responsabilités. Yëfu gor. Kon va répondre. Moom SCI moom mooy société immobilier. Waaw, société SCI boobu moo nekkoon ci diggante Amadou Sall ak Ibrahima Ba, SCI bi. Donc bu fekkee ni CENTIF gis na ay transfert d'argent, transfert de capitaux yu énormissime, day jàpp ni blanchiment de capitaux la. Bu fekkee ne ay représentants gis nañ transfert yi, bind jox ko CENTIF rapport bi, CENTIF yoon la mu jël ko teg ko ci loxo. Moo tax da ngeen doon gis CENTIF naan jox naa ko justice pour mu woo leen téye leen, jox naa ko justice pour mu woo leen téye leen. Donc loolu mooy liggéeyu CENTIF. Kooku on ne peut pas en vouloir à CENTIF. Loolu mooy seen liggéey. Fii sax boo fi ñëwee, boo defee loolu, loolu lañ lay def. Donc il doit aller répondre à ses actes face à la justice sénégalaise au lieu de daw temps bi ñu jàpp say jabar ak say doom te ngay nday mbilli gi da ngay dem fii. Rien n'est extraordinaire. Kaso bii nii, ku la wax ni Sonko dugg na ci ba génn te deewul, dara jotu ko, nga xam ni amul luñ fi daw. Ku la wax ni Karim Wade dugg na ci kaso bi, am fi 4 ans, mi ngi dox ay soxlaam, milliardaire la, mi ngi ci high level, xoolal nga xam ni kon kaso bi rayul nit. Ku la wax ni ñi ngay gis nii ñëpp tey jàpp nañ dugg leen ci kaso bi, ñu génn leer nañu, set wecc, sañse ba jekk, ku ci mel ne ay macuucu fay, kon nga xam ni fii jaru daw. Kenn du bàyyi sa jabar ak say doom di daw. Dawoo Yàlla naw fa, yenent naw fa, du dëmm du nooxóor. Ñëwal nga wuyu, ñëwal nga répondre à la justice sénégalaise. Loolu mooy dëgg. Gisoo kenn ci ñoom ñii ku fa dugg xolal di daw di dee fa. Dañuy génn sañse ba jekk, lekk ba suur, naan ba màndi, kenn wowu ci. Kan ngeen gis mu génnagum Rëbës mel ni nii, duggee fa nii, génnee nii? Ñoom ñëpp a ngi leer naññ, xees pecc, entraîné, lekk la ñuy def, nalaw, noppaliku. Seen dossier gars yi di ko lijjanti ci kaw. Kaso bi dara amu fa tous. Daw jaru ko. Kaa leen ngeen wuyu. Képp ku fi gérer da ngay ñëw wuyu, c'est tout. Amul daw, kenn du dee. Dama ne Karim Wade 4 ans la fa def. Khalifa Sall paa bii sax def na fa ay at te mi ngi doxi soxlaam. Keneen ak keneen dugg na fa. Ablaye Wade dugg na fa, nekk na fi président. Keneen ak keneen, kaa leen ngeen répondre à vos actes. Moo gën daw, moo gën buddi, moo gën gàddaay. Man nag, j'ai parlé avec Madiambal Diagne, ils m'ont appelé et li ma ko wax leer na. Wax na ma ay yeneen wax yoo xam ne c'est entre lui et moi, comme quoi que il a des dossiers par-ci par-là, yooyu armam la mu denc ko nangam. C'est la guerre à la guerre, à la guerre comme à la guerre. Bu dee am nga arme, mais bombarde la. Am nga arme, mais bombarde la quoi. Comme yow ne nga am nga arme, parce que on a parlé de plein de dossiers, plein de dossiers. Après nee naa ko mu ne loolu ay armam la, mais fu nekk nii yaa ngi ci guerre, mais vas-y, déclenche ces armes, déclenche ces armes, c'est tout. Ñu xam. Donc lii mooy problème mu Madiambal Diagne. Doomam bi dañ leen jàpp parce que ay gérant lañu woon. Jabar ji dañ ko jàpp parce que gérante la woon ci ñaari société yooyu. Ñoom ñoo doon signé. Donc Madiambal ci boppam moo doon démarcheur bi, indi xaalis bi, ñu versé ko ci seeni compte. Ci lañ doon lekk, ci lañ doon dund, ci lañ doon faju, ci lañ doon def seen li ñuy def yooyu yëpp. Affaire ba kalaate wu na, da ngay ñëw nga expliqué wu. Donc boo leen amaatee beneen dossier bu leen leerul, woo leen ma, ma leeralal leen. Bu dee am na beneen bu ma fàtte, fàttali leen ma ko fii léegi, ma wax leen, ma leeralal leen ko léegi. Boo xam ne amul parti pris. Man Yàlla moo ma dimbale, aw ma ay parti pris, aw ma ay parti politique, waruma ñu neex ay nit di leen fenn, di wut seen jërëjëf wala albarka wala seen jaaraama. Yàlla kese cundung dong képp, gisuma nit képp. Boo leen amee lu leen wóorul wala leeru leen, ngeen bëgg mu leer leen naññ, moo wax leen. Bu dee loo xam ne amuma ci lu mat, ma lijjanti ji ko ca kaw, ca kaw, ca kaw. Le cas de Lat Diop, c'est clair. C'est moom ak Mohamed Dieng, moom ak Mohamed Dieng. Moom Mohamed Dieng moo bëgg a rëcc, Mohamed Dieng moo bëgg a rëcc. Mu dem comme déggoon na ni ku boole da ngay rëcc, te xam na ni dossier bi scientifique avant moo génn laa leen ne deal am na entre Mohamed Dieng ak Lat Diop. Boobu bu ma koy wax, ñoom ñi ngi ci nguur. Bu ma koy wax, ñi ngi ci nguur. Mu ne deal am na entre Mohamed Dieng ak Lat Diop ci xbet bii. Dañ doon def seeni marché, am xaalis bu bëri, liquidité boo xam ne jaarul ci ay compte. Chauffeur ak chauffeur ñoo ko doon joxante. Ci lépp dañ ci doon am ay dividende. Bu ñu ñëwee benn 5 milliards, Mohamed Dieng ñu jox ko ko, day jël 5 milliards yi, jël benn 2 milliards jox ko Lat Diop. Ñu woo chauffeuru Lat Diop, mooy ñëw jël si ko. Chauffeur Mohamed Dieng ñoo doon gisante, ñoo doon joxante, ku nekk dem sa yoon. Nii laa ko waxee.
Ak transfert d'argent yi, ki nga xam ni moom mooy CENTIF gis ko, ñoo leen mujjee woo. Léegi Mohamed Dieng intelligent ki la, mu xam ni dina daanu, mu dégg ni ku boole da ngay rëcc, ñu jàpp waa ji, mu parax paraxee daw teel a boole. Xaalis boobu ma leen doon wax nag, nga xam ne da ko doon jox ci WhatsApp la indi, WhatsApp portable am, WhatsApp wane ni, xam nga WhatsApp da nga ne boo ma ne ay laat maa ngi yónnee sama chauffeur 5 milliards wala maa ngi yónnee sama chauffeur 1 milliard, laat na ko ok waa d'accord, xaaral ma yónnee chauffeur bi. Preuve yooyu la indi portable am wan ni ay xaalis am na fa diggante man ak moom, maa ngi nii di ko jox di yónni sama chauffeur comme ni ma ko waxee woon. Sama kii xoola tontu na ma fii ne chauffeur am tontu na ma fii reçu, jot naa xaalis bi. Donc message yooyu la yóbbu ca tribunal ba, ca justice ba, justice gis ni kon diggante ñoom ñaar ñii am na 5 milliards, 5 milliards et quelque boo xam ne dox na seen diggante. Noonu lañ ne dangat la téye da ko kee moo la boole si. Donc intelligent ki la xam ni bu xaaree dinañ ko yóbbaale, mu tayle, mu sax-saxe ko, tay la ko daw. Bu mu demee mi ngi dem toog, ma nga Dubaay toog yore oto Waly boobu noonu ñuy wax 210 millions bi nga xam ne moom moo jël xaalis bi jox ko Waly pour Waly dem. 210 millions yooyu du xaalis Waly, parce que Mohamed Dieng moo yor oto, moo jël 210 millions na ko demal defal, demal nga teg ko fële. Donc Mohamed Dieng boobu mu daw dem yoonam tayle kii. Léegi nag gars yi Mohamed Dieng, Mohamed Dieng ñëwaatul depuis bu mu déggee CENTIF bi, ñëwaatul, mi ngi Dubaay di def ay démarches am, di dox ay soxlaam. Mais je vous dis bien, bu duggee tegee tànkam Sénégal moom, gars yi dinañ ko woo. Waaw, rapport CENTIF moom am na sax, am na beneen affaire bu ñu leen ci nëbb. Waaw, am na beneen affaire buñ ci nëbb, parce que am na rapport bi am na beneen buñ leen jox noonu, buñ leen jox mi ngi fi, mais dafa am continuité, dafa am continuité boo xam dañ leen ko nëbb. Ok, rapport bi lu mu tudd sax, man ak samay dossier yi, boo xam naa ne boo leen gisee ma craqué rek xam ne dossier yu bëri la. Dañ lay fëggi dossier, fëgg dossier ba day fees sa portable bi tepp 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 tepp. Donc rapport bi, voilà, rapport baa ngi nii. Non, li contrat ba la fële, contrat ba la, voilà. Donc rapport boo xam ne am na après bu ñu tënkee CENTIF bi, am na beneen rapport boo xam ne génnul, boo xam ne mi ngi fi. Rapport supplétif lañ ci def, supplé boo xam pour mottali ko quoi, pour mottali rapport bi. Donc noonu la mbiru Mohamed Dieng demee. Moo tax fu ne nii dafa daw ñëwul, mais bu ñëwoon tey gars yi dañ koy jàpp. Ok, ba ban ngeen bëgg ngeen ne, ban ngeen bëggaat, ban ngeen bëgg mu leer, ban ngeen bëgg mu leer? Bu leerul seen nopp rek, bu leerul ci seen nopp, voilà. Sinon après ñun on va partir récupérer. Bu ñu amul lu ñu mat, duñ fi nekk di wax, dañuy dem mottali ko ba mu dëgër këcc, ñu indi jox leen, jàll ci leneen. Waaw. Léegi nag il faut savoir faire la part des choses entre CENTIF ak ay Cour des comptes, ay IGE bokkul. CENTIF moom traçabilité lay lijjanti. CENTIF mooy xaj yooyu di xencu xaalis, moom traçabilité lay lijjanti. Moom lijjantiwul ay dossier ASER, ay dossier. CENTIF newul ci loolu. CENTIF moom xaalis, xaalis, xaalis lay lijjanti. Traçabilité mooy ay représentant am ci banque lañ nekk, toog ne tekk tak. Mollah yónni na Diomaye, envoyé na Mollah 2 milliards, ñu tak traçabilité. Diomaye envoyé, ñu def seen rapport, tak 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 tak, waaye ci compte Mollah Diomaye yónnee na fa 2 milliards. Ah, Diomaye yónnee na, ok, tak tak tak, ñu bind teg. CENTIF ñëw téye bind rapport am. Ok, le tel jour tel, compte numéro tel, compte bu Diomaye numéro tel, envoyé na ci compte Mollah numéro tel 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 tel, ñu lijjanti ko, ñu teg seen rapport. Bu ñu ñëwee jox justice na am kii jël na xaalis temps dugal ko fii, mu dugg ci compte bi, génn ci compte bi tel jour, lépp ak ay preuves tangibles. Loolu nag lu ci bëri guddi lañ koy def, dañuy bàyyi ba gaa yëpp wàcc, Waa représentant Sen TV nekk ci banque yi ñooy def rapport yi, bu ñu defee rapport yónnee. Non, Cheikh Bara Ndiaye moom yónnee naa ko dossier depuis bu ñu ñëwee matin tin, bu ñu ñëwee sànni ma dossier yëpp laa yanuwaat yëpp yónnee ko Cheikh Bara Ndiaye. Yónnee naa ko Cheikh Bara Ndiaye, dossier yaa ngi fii. Anama sax lépp laa yónnee Cheikh Bara Ndiaye. Donc te Cheikh Bara Ndiaye jot na ci dossier yi. Lii nu mu demee te wax naa ko ko, nee naa ko Cheikh bi, bu ma sañoon nga delloo oto bi, mais moom tamit lu mu wax am na ci. Tax léegi lii la demee. Dafa am koo xam ne dafa ñëwoon, lii loolu leer na fii quoi, dafa am ku ñëwoon jël fa ñaari oto jox leen chèque. Chèque ba nag dañ ne chèque sans provision la. Kooku jël oto ya jaay. Ba mu ko jaayee, kii bi mi ngi fi sax moom tamit, parce que tur yi, je note beaucoup, moo tax affaire daf may xaw a réer quoi, boole ci samay textes yi tamit. Donc may bañ a juum quoi, mais noté woon naa ko. Donc pour wax leen ne daal ñu kooku yor ko, turam sax kii moom moo yore, moom xaw ma am na seen benn turu banque, papa moom turu banque bi xaw ma du mu tudd, Burkina la, papa moo moom turu banque, xaw ma lan turam sax la ci jël. Waaye anam waay, fan laa noté te affaire yi? Yéen ma dof la war ak seen document yi. Noté woon naa ko de. Xaaral ma xool fii. Mais mun naa leen ci revenir at quoi, mais dama leen mun naa leen parax paraxe nii wax leen en vrac, après ma revenir at leen ci tur yeeg ci lépp, parce que lépp yor naa ko. Donc voilà, léegi damay continuer yéen vite fait quoi. Après prochainement mun naa ñëw nag leeral leen tur bi, kii mooy kii, kii compte bi nii la. Mais papa Burkina bi kooku moom dafa am foofu banque, xaw ma IBA, xaw ma I lan Ibrahima, xaw ma lan IBA, xaw ma IKEA. Waaw, voilà. Maintenant ok, xaalis boobu, oto boobu, waa ji ba mu ñëwee ñu jox ko oto bi, dafa jël oto yi jox leen chèque sans provision, jël xaalis boobu, jël oto yooyu dem jaayi ji ko. Benn bi Cheikh Bara la ko jaay. Cheikh Bara ci la màggalee, Cheikh Bara ci la tabaskee, oto bi ci la tabaskee, ci la màggalee, oto boobu 4x4 Prado boobu bu ñuul bi. Gars yi topp traçabilité boobu ba jël benn oto bi mu des beneen bi. Bu ñu demee ba gis ni Cheikh Bara moo yor oto boobu, ñu ñëw te këyit yëpp nag yor nañ ko ñoom, këyit yëpp lañ yor. Ñu gis ni Cheikh Bara moo jënd beneen oto bi. Ñëw nañ gis ko ne ko pour mu delloo oto bi. Léegi nag lu jaaxal nit yi, man Cheikh Bara amul lu may nëbbu ci moom, lu jaaxal nit yi mooy nan la ab oto bu ñu nit jël jaay la ko nga mun a récupérer, te kooku moomul oto bi, nga mun a récupérer ba mun cee am ay këyit ba koy dawal. Loolu nag waru jaaxal kenn Sénégal. C'est Sénégal moom dëkkub négociation la, dëkkub wax la. Li amoon démb fi am ba léegi. Fañ doon négocier démb ba léegi ñu ngi fay négocier. Fañ doon waxee démb, grand jàppale ma, dugal fii, ana allo, waa xaar ma passe sama doomu bàjjan bi, ah Njaga Njaay, ah Njaga, Njaga naka naa jaay jaw ah si jarbaat la, ah ok xaar ma dugal ko léegi, ba léegi mi ngi fay am. Dara changé wu fa ci comportement yi. Ña doon naxante ngi naxante ba léegi, ñay raay mbelle ngi raay mbelle ba léegi, ñay sooba ngi soob ba léegi, ñay dóor a ngi dóor ba léegi, ñay encaissé suufa ngi encaissé ba léegi. Ku ne loolu amu fa tagaat naa fekk rek nga xam nga ni réew ma dara soppeeku ca comportement ca nit yi nañuy doxalee. Te Cheikh Bara noonu la amee contact. Vraiment ab oto nit jaay ko mu génn xaalis ba jox ko benn 90 millions dem Cheikh Bara kese biir Sénégal, loolu jafewu fa. Loolu jafewu pour Cheikh Bara am carte grise léegi ñu dugal ci turam. Loolu jafewul pour Cheikh Bara léegi këy mu am këyitam yëpp di dawal oto nekk si jàmmam. Ñu dem ba gis ni oto sàcc la, moom Cheikh Bara bañul de, xam na ni oto sàcc la. Ki sàcc oto bi moom it ba mu ñëwee gurtu gurtu yéeg wàcc, dañ ko bàyyi mu dem yoonam, tëjuñu ko. Léegi Cheikh Bara moom xam na ne oto ba muy dawal noonu oto sàcc la, voiture volée la buñ ko jaay. Léegi moom nee na moom mun na delloo oto bi, mais nañ ko delloo xaalisam quoi. Léegi nag loolu justice la ñuy wax ne mais justice demal nga àtte mbir yi. Kee mi ngi jooy dañoo jël ay otom te chèque sans provision la ba pare kooku jël ko dem jaayi ji ko, ma ngay doxi soxlaam. Cheikh Bara mañ ko jaay Léegi nag justice moo xam ba xam dafa war a jël ci Cheikh Bara téye, wala da ko war a jël ci Cheikh Bara jox ko borom, wala da ko war a fa war a woo ku jaay Cheikh Bara, wala mu Cheikh Bara ñàkk après topp ki ko jaay. Justice moo war a def wàllam, mais warul jaaxal kenn. Cheikh Bara jóg ñu jaay ko oto sàcc, mu jël oto ba wutal ko këyit biir Sénégal. Bu doon Canada moom mën a c'est pas possible, mënul ne. Bu doon Canada mën a c'est pas possible, mënul ne. Bu doon France la mën a c'est pas possible, mënul ne. Bu doon Amérique la, mais bu dee Sénégal caapa Yaasin dama naan ak a yombu. Xanaa yow la neex rek. Da ngay gis benn nit bu yor benn terrain jaay ko 50 personnes, ku ci nekk yor këyit. Koo dem mu ne la këyit baa ngi nii, am naa lépp, këyit baa ngi nii. Chaque jour ngeen dégg ko fii ay Yoof ak ay problème yooyu fa ëpp. Benn famille dañuy jël la jaay benn kër, jaay ko 50 personnes, ku nekk ñëw bëgg a tabax. Da ngay yeewu ñëw ca terrain ba fekk am na ko fa fondement, nga naan kii la kenn la sama fondement la, kenn la, nga génn këyit bu dëgër, mu génn këyit bu dëgër teg, fekk multiplier nañ ko par 100. Loolu nag moom mi ngi Sénégal ba léegi, dara soppeeku fa. Sàcc yaa nga fa ba léegi, trian yaa nga fa ba léegi, njublang yaa nga fa ba léegi, dóorkat yaa ngi fa ba léegi, toog muy dox baa nga fa ba léegi, lijjanti muy sotti ma ngi dox ba léegi, dara soppeeku fa. Parce que amul benn règle buy dal seen kaw. Moo tax kenn kese laa fi fonk faa ko di gis sama bopp ci moom, mooy ministre de l'intérieur bii. Chaque jour ma yeewu ñaanal ko. Jaay ko te café yaa ngi ci mbedd ma ba léegi di jaay ba léegi, et cetera, et cetera. Mais le ministre de l'intérieur, non, c'est le meilleur, c'est le meilleur. Wallaay billaay, moo kooku moo ma jox envie, envie laa la wax. Parce que gis nga ni mu mel nii, noonu laa man, noonu laa mel. Loolu dama ko yàgg wax sénégalais yi, man lii laa gëm. C'est le meilleur, y a pas, amul, y a pas photo. Tey la ñoo wane preuve am, c'est le meilleur de tous les ministres du Sénégal, de Diomaye Faye, Sonko, ku fa jaar, kii mo du sa morom, kii du sa morom, du moroomu Diomaye, du moroomu Sonko, du moroomu kuy dox ci ministère boobu. Dama ne ministre de l'intérieur mooy sa maam. C'est le meilleur. Je vous félicite mon gars, je suis fier de toi. Bul bàyyi, ne lâche pas. Nee naa la Sénégal bu ko buggee defar, tant que dëgg wuy sama ndeyooy, wuy yaayooy, ay maa ngi may rey, mi ngi may rëkk, defaroo réew mi. Yàgg naa ko wax, réew moo xam ne état d'esprit bi tant que ndulli amul, ndul damm na ko, rey na ko, ngoy sama ndey, wuy yaayooy, defaroo réew mi. Billaahi da nga nekk di, da nga jàpp góom bi ñu la faj ko, nga nekk di ko raay, di ko coxataan naan nii man. Kooku liggéeyul, kooku liggéeyul. Fi benn liggéeykat moo fi am bu Sénégal un an et quelque, benn liggéeykat moo fi am, moom mooy ministre de l'intérieur bi. Ab tànk bu rëq ba def nii, ñu jox la ko nga war koo mocc, nga ne fa di ci sotti karité naan kon tànk bu rëq da nga naan dëkk, wuy sama ndey, ngay dalloo kaj, wuy yaayooy wooy. Xam ngeen kuy gis nga rëq rëq nu nga yuuxoo. Réew mi dafa rëq, munuñu la ko jox nga bugg ko ca def karité di ko ëf, di ko raay naan nii. Borom tànk yuuxuwul fajoo, tànk fajoo. Benn ministre réussirul fii budul moom. Benn ñeneen ñëpp ay soob maan lañ, ñëpp da Diomaye am ba ñëpp soob maan lañ. Dañuy naxanteeg Sénégalais yi nii foo ak ñoom ba waxtu jóg ñu tremblement seen kaw, daanu seen kaw, ñu fekk dañ doon naxanteeg ñoom. Benn ministre moo fi am, kii la, kenn liggéeyu fi, man maa ko wax. Félicitation gars, buñ la joxee tànk da nga koy delloo, bu rëq da nga naan karaj mu yuuxu tëb, wuy sama ndey, nga bloqué nag tànk bi, dóor karité ba mu tànk, bës bës bës, muscle yi xëcc, yax la, yax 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 moo déplacé wu, yax yax boo xam ni 60 ans la déplacé wu, nga bugg koo defar ne fa di raay mbelleeg sotti xorom ak nga karaj ba mu yuuxu, nga bës bës xëcc tap muy ñalleeg, wuy sama ndeyooy, wuy ayooy, wooy wooy wooy, yaa ngi koy defar. Une semaine mu romb la ak tànk bu dëgër naan nii. Mooy pragmatisme. Mais ñoom Sonko ñu doon def noonu, dañuy moccal koo xam ne lafeñ lay doon, lafeñ nii di dox, parce que nañ koy liggéeyee la, nañ koy liggéeyee, ñoom bëgguñu kenn mer.
Bëgguñu kenn mer, bëgguñu kenn, parce que dañuy bañ gars yi frustré naaw seen kaw wala na. Réew Sénégal kenn du ko defaree noonu. Réew Sénégal koy defar, jàppal ni ñëpp dañuy war a doon sa ennemi. Man loolu laa mus a gëm. Moo tax big up mon gars, tu es le seul ministre compétent. Pragmatisme ci yow la fekk ba. Bul bàyyi de, bul bàyyi de, na bombarde tout, rajaxe lépp nag. Képp ku amul yoon, xaw ma day liggéey di yónnee njabootam ak ay day jox njabootam lekk ak ay noo bàyyi ko foofu, non parce que kii ko dépense beeg doo fu. Mbaar yi ne mbaaru caga ci mbedd bi, ku ñëw rek di wut sa ñaari zeng rek teg, kii di jaay café fii, kee teg fi mboqam fee, kee di yuuxu fee, caga ja génn fële nga ko kenn xamul. Da ngay tëll oto mbëkk la diri ray la, n'importe quoi. Ñu ñëw fal la, nga bëgg fa nekk di wut lu neex ni di populisme, di jéem a naxante, xool lu nax mbaa gaay meruñu. Tona fata bu ñu meree rek dañ la fa teg pour ñu bég. Bég bi moom mooy da ngay del ndulli, del ndulli di tulli. Ay mbaam sëf lañ, del ndulli di tulli. Tant que déggoo wuy sama ndey wuyaay yooyu liggéeyu. Kenn kese moo fi ñëw ci ñaari fan ñëpp dégg wuy sama ndey wuyaay yooyu, mooy ministre de l'intérieur bi. Big up. Yaa ngi yow, maa ngi gis sama bopp ci yow. Man noonu laa mel man. Parce que man may wax Sénégal awma état d'âme. Parce que man dama jàpp ni ñii ku leen bëgg a wax dëgg, bëgguñu dëgg. Kon il faut ngay teg Jalaal ak Jamaal seen kaw. Na tàng. Nañ la bañ de don't care. Jox ñu la lekk, jox ñu la naan, na metti. Ma brother, teg ko fu nga teg foofu la, ah. Waaw, fu nga teg foofu la de, bul bàyyi de. Bul wut lu neex benn Sénégalais, bu ko wut. Bu ko wut de. Boo koy jéem daal la wax di nga di Yàlla bàyyi la ak ñoom te doo ci génn. Macha Allah. Donc affaire yi, big up à maître Bamba Cissé, c'est mon seul ministre. Amul keneen, gisuma kenn ku nekk ci gouvernement koo xam ne gis naa sama bopp ci yow ku dul maître Bamba Cissé. Te démb la ñëw, démb rek, démb yàggul sax, mi ngi liggéey liggéey bu extraordinaire, mu neex mu naqari. Voilà. Donc les gars, fii la ñuy yem ak yéen tey. Am na yeneen dossier yoo xam ni jotoon nañ ko fi annoncé sax, mais xam naa dina xat. Mais fii la ñuy yem ak yéen di wax Madiambal Diagne mu ñëw wuy si. Voilà, bu ñëwee xanaa mu joxe caution, mais pour l'instant moom transfert d'argent yeeg transfert de capitaux yi moom mi ngi fi. Léegi na ñëw wuy si. Voilà, jàll ci leneen. Kon gars yi, ñu ngi leen di bëggee. Dañuy xaw a raar nag parce que job bi la, parce que job bi, parce que waar wi la, parce que on est dans plein de choses, on est dans plein, plein, plein de choses. Voilà. Donc des fois loolu moo tax ñuy raar, mais dara rawuñu ci réew mi nag, dara rawuñu ci réew mi. Des fois on juge nécessaire de ne pas en parler. Des fois ñu toog ñu ne xaar ñu leeral ko, mais dara rawuñu ci réew mi. Ponkal yi ci réew mi damay wax ak ñoom, ñi ne ci réew mi yëpp damay wax ak ñoom, man ñëpp laay déglu. Nee naa leen, wax naa ko fii ne Barthélemy ñëw na fii Canada, woo na ma téléphone, bëggoon na gisante ak man coûte que coûte pour wan ma ay preuve, wan ma ay kii comme quoi que dañ koo sosal, dañ koo tooñ, dañ ko nangam ak nangam. Je voulais tout écouter et tout entendre. Bu ma ko joxee sax ma téye. Mais malheureusement j'ai pas fait ce déplacement parce que comme ni ma ko waxee, damay bëgg chaque jour am keneen, parce que man bëgguma ñu toog, parce que gars yi ñoom dañuy politique te man politique ma. Gars yi ñoom dañuy bëgg wut yenn tur yi te man wutuma yenn tur yi. Man yow yaa ma soxla, xëy na boo mënul ñëw à défaut nga ñëw ci man toog ma lay déglu. Damay bugg bu may dem fenn tam ma am ku ma àndal. Ñi may wax yëpp ñoo xam jot naa toog ak ñoom, dama am ku ma àndal. Et je l'ai dit haut et fort, seen tur yi wax naa ko fi. Ñooñu ku ma fi woo, bu ma la mun wax à défaut nga ñëw fii, dama naan la damay ànd ak kenn ku ñëw seede toog taxaw, parce que man ci dëgg laay dox, nekkuma ci caaxaan. Te bés bu ma gisoon Sénégalais mu bëri ñu mel ni man, nekk ci xàq bi xàq, nekk ci dëgg bi, ragaluñ dara, xooluñu, amuñu parparloo, Yàlla rek a leen ñor. Bés bu ñu ko defoon nag ma commencé am espoir ne lii dana jëm kanam. Mais ni réew mi di doxee nii, réew parparloo la, réew naafeq la, réew fenante la, réew boo xam ne duñ nanguñu wax dëgg, bëgguñu ko dégg.
Dafa yàgg ci ñoom. Hypocrisie, mensonge, haine, jalousie, ça vaut pas la peine. Te man xawma qu'est-ce qu'il gagne dans ça. Donc bu ma amuloon kooku ki nga xam ne àndandoo boo xam ne awma ko, loolu moo tax j'ai décidé de ne pas y aller. Mais il m'a dit que j'ai plein de choses yu ma la bëgg a won, yu ma la bëgg a dégluloo, yoo xam ne dama bëgg nga téye ko ba yow sa bopp nga xam ni fii dañ maa lii, fii dañ maa lii, fii dañ maa. Mais bu ma amoon ku ma àndal jour boobu, parce que jour gàmmu gi la, parce que daf ne ma suba, foog naa gàmmu gi vendredi la woon, xaw ma jeudi, je me rappelle pas, vendredi. Donc jour gàmmu gi la woon, mu ne ma damay dem gàmmu Tijaan yi, après damay dem gàmmu Mouride yi, après bëgg naa ñu gisee. Le lendemain aussi nee na ma samedi bi il faut ñu gisee parce que damay dem Amérique. Mais malheureusement j'ai jugé nécessaire, aw moon ku ma àndal, il fallait ma am seede, ma mujj ko bàyyi mu jàll. L'histoire de Amadou Ba doomam aussi, comme nu ma leen ko expliqué, c'est la famille restreinte, ñoom ñoom rek tegal lépp. Te man boo ma tegalee tamit duma ngaaka, dama naan la ana dossier yi nan la demee, noonu la, noonu laay man doo du ma ku ñuy foowee. Boo waxee la waa dama laa lay tegal. Jeudi la, vendredi bi lañ waroon gisee nag, vendredi bi gisante wuñu, mu waat ma samedi bi, samedi bi gisante wuñu, après ci la dem Amérique. Waaw, jour gàmmu, jour gàmmu la ma woo, jouru gàmmu sama turandoo ci la ma woowee téléphone. Donc comme nu ma koy waxee rek, bu ma soxlaa information damay dem ca kaw jël fa ñëw indi jox leen. Bu quand si je juge nécessaire, comme fait wax bu ñëpp di wax kenn du déglu. Te Sénégal gayen dañuy dégg kakk ne damm na. Chaque jour fen, chaque jour ay fen yi bees. Da ngay gis ñu ne Wally Seck gars yi ne 5 milliards 500 la. Nga gis ñu ne ñu jóge foofu noonu ne Ibrahima Ba, Ibrahima Ba 94 milliards la. Taxaw nag ngeen ñuy furux ngeen xaw ma fu ñu jëlee seen chiffres yi. Ta Madiambal Diagne 45 milliards la. Ñenn ñi ne 455 milliards la. Dañuy wax ba seen ci di génn. Dara yi ñuy fan la ñuy jëlee la ñuy wax, doo comprendre. Man billaay damay mel ni Sénégal, damay toog nii di xool yi, mais day mel ni film Sénégal comme parc ak ko bëri kajo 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 kajo, 50 milliards la, 60 milliards la, jël yëpp jaxase, xamuñu bosu kii, xamuñu bosu kee, ràññee muñ buñ boxam ak buñ soq, lépp lañ jaxase. La ku nekk ñëw di jàllu, maa la gën a xam loo gis nga lu may wax du dañ. La ilaha illallah, gis nga foo ko teg nit ba ko dégg nag, xoolal affaire bi loo Wally Seck 75 milliards la moo ko teg, yow man yow naa leen fen, fekk day duur rek. Sénégal dañ ñaanal Sénégal quoi. Sénégal dugg na ci guuta goo xam ne lu ko fay génne, lu ko fay génne gisuma ko fi de. Ñu dee noppaliku Sénégal, ñu dee noppaliku. Kuy dund doo noppaliku. Boo waxul ñuy wax dinañ la duul ba duul la ba diwlu ko ba nga fay xet. Raison information bu ne nag, bu ne ngay dégg fu ne fu ne. Yàlla yàlla yërëm Sénégal waaye dañ koy wàccal kaamil waaye Sénégal mérite na ñu koy wàccal kaamil. Yàlla na yàlla yërëm Sénégal, yàlla na yàlla jàppale Sénégal. Li ko yàlla teg diis na, metti na, tàng na, ñàng na, yàgg na de. Ah, yàlla war na cee def xéewal de. Xaw ma ñun lan lañ leen def. Ngi woo rek kàcc rek kàcc rek kàcc rek kàcc rek kàcc rek, gañe wuñ ci dara, kàcc rek, fen rek. Loolu la ñuy concours quoi. Bëgg a nekk le monopole du savoir ou bien de la vérité absolue. Mais il gagne quoi? Il gagne après il gagne quoi? Il cherche benn crédibilité ci ñu ñuy woowee pastefien wala ñu ñuy woowee ay patriote. Mais crédibilité boobu, qu'est-ce qu'il gagne dans ça? Lan la ñuy gagné quoi ñoom? Loolu laa xamul. Ay pastefien wala ay xamu ñuy woowee kuluna wala ñu ñuy woowee patriote, mais ñooñu valider la. Puis qu'est-ce qu'il gagne dans ça? Il gagne quoi? Il gagne quoi? Il gagne quoi à part ay bàkkaar, ay feni neen? Il gagne quoi? Lan à la seconde Madiambal Diagne bu mu jaaree nem dem Gambie, nga tourné dugg ci net bi, ñu naan la mi ngi benn quartier fii nii, quartier boo xam ne gis nañ ko, mi ngi ginnaaw Pikine, foofu yëpp encerclé nañ ko, tëj nañ ko, tëj nañ quartier bi, fu mu nekk nii caméra yooyu noonu sax disparaître nañ. Da man affaire yooyu nan la leen di def yéen? Nan la leen di def? Mais gars yi, nan la ñu mën a non feebar bi nag booy sawaay. Maa ngi woo bépp kilifa diine ak aada ñu wàccee kaamil Sénégal, ñaan rek fen yi jeex fi. Fen yi moom sawaay non, foog ngeen jàppale ñu. Boobu Madiambal Diagne guddi ga daw na ba même jour bi daw na ba jaaree Gambie, jàpp nañ sax sëriñam ba jël fa Air Maroc, Air Maroc yóbbu ko ba Maroc, fa la def escale, wàcc fa, jëlaat foofu noonu continuer dem France. Mais boo déggee gars yi ñoo dugg na benn quartier, quartier de haute sécurité, 50 000 gendarmes, policiers yaa ngi fa fees dell, caméra yi seyal nañ ko, laa ilaaha illallah, Madiambal làqatu na tey ci guddi furaas. Mu yeewoo dañuy xëy nag mel ni du ñoom, mel ni tojuñu réew mi, yëngaluñu aras, dañuy eggale rek bëgg la gëmloowaat beneen. Yow dof bi nga topp ci di daw quoi, ñu bëgg la gëmloowaat beneen. Ñii concours maa la dàq duul, maa la dàq fen, da ngay jaay fen rek. Tey nga xam ne maay sa baay ci fen, ki naan la maay sa ndey ci fen, man dama laa nampal ci fen. Ñuy concours seen biir quoi. Wala war réew bi war li jët óole. Maa ngi di xoola, man maa ngi ci télé tubaab yi, télé tubaab ya de. Amul benn chroniqueur bu mun a waat ne dama lay seetaan, seetaanuma kenn. Àdduna fu mu toll, Yàlla dimbale ma, ma ubbil ma buntu àdduna, ma gis ko, wër àdduna, dem Corée du Sud di naaw ci air yi, dem ay Japon gis mu am ay taxi, taxi yi daw di naaw ci kaw taxi, nga jël taxi, taxi bi di naaw. Nga gis nga taxaw, ma taxaw Corée du Sud ci benn kii, gis 50 000 tali, oto yi naan nii, aéroport bi ñu tabax ko ci ndox. Ma ñëw Sénégal fekk ña waaye Madiambal dugg na ci quartier, tëj nañ ko, del nañ caméra yi, laay laay la la, ma toog di ko xool, ma naan dof yaa ngay wax de, wurëj taal sama télé bi. Lii laay jàpp man, maa ngi nii, dama wàññi kii ba sax mi ngi nii, lii de laay jàpp. Man maa ngi déglu ñii ñoom ñu commencé expliquer géopolitique, géostratégie, xool na laay avancé balaa may jàkkaarloog ñii ñi may nax. Ma ne dof yaa nga fële di wax waxi dof, taluma leen. Ma toog fii seetaan ñii parce que ñii dama war a affronter ñii. Bu ñu demee ci xam-xam, ma fekk leen ñu toog, ma war nekk nit bu ñuul yor drapeau black people, di leen représenter, di leen bàcc ci xam-xam, di leen bàcc lu ñu coupe, lu ñu battre ma coupe ko. Ñu ne black man bi gayan bopp la, esprit la, naka ñi di ñuul yi du ñu dof ñoom ñëpp, am na ñu yeewu. Mais bu fekkoon ñoom seen télé yi laay seetaan ak seen chronique yi, chroniqueur yi, dof laay doon. Bu ñii di waxtaan damay toog na mel ni maam yi njëkkee dof yee ña fa newoon, mel ni esclave ci biir ay maître am, ñuy wax wax ci Ngoone Saliou nee na, kii nee na, Mourou Xulle nee na, Paate nee na, am na ku ne kii. Xaw ma leen, dégluwuma leen, lijjantiwuma leen. Jàpp naa ni Yàlla xalak na leen, dugal na leen foo xam ni du xam-xam lañ fay jële, du àdduna lañ fay xam, xamuñu àdduna, dara xamuñu ko, dara dara dara. Xooluma ci, dégluwuma ci, lijjantiwuma. Man lii laay xool, ma ko jéem a lijjanti xam-xam gii nga xam ne fu ma dem boroom xam-xam bu ñuy wax ma yàbbi, pas di leen déglu kese. Loolu ma amal njëriñ. Léegi nag ñi yéen ñii am jot toog di déglu ñii, ku la dàq duul gën a ma kii la, chaque jour information bu bees, fen yi bees bees tàq tàq tàq. Benn jour ñu mën la cee jox 50 yu bees tàq, ay 50 fen ñuy dajji ci paquet jox la, nga solu xeeñ parfumé wu ci ay fen, dox ci fen, di wax ci fen, di débat ci fen. Ah, desal fen bi rek. Mais ñun day sawaay ñaan nañ Yàlla nekk ci leneen lu dul di suivre Sénégal yii nekk ci réseaux sociaux yi, ku nekk naan liveur nga ñi balaa maa dee ñu ne protection projet bi ay saaga ndey la. Waa ji de ku nen la day protéger projet ba ko la dàq saaga ndey. Ah, yéen ñi demoon ci marché bi, yéen ñi demoon ci marché bi, damay fulli seen silibu nday yi, xoolal, damay firi seen belefete yaay yi, xoolal seen stringu nday yi. Ñu ne protecteur la ak ki day protéger projet bi, day protéger projet bi. Lan mooy projet bi? Ban projet lay protéger quoi? Kon projet bi protéger ko ay saaga ndey la quoi. Ñoonu la ñu protéger projet quoi. France ñoom protéger projet idéologique la.
Ci ay idée la, ci vision la. Sénégal ngay ñëw ñu protéger projet si saaga ndey. Ah, da nga dugg si projet tey ma bëgg dëkk tey. Yow ngay dëmm, yow ngay fenkat, yow xoolal, yow tam nañ la dëmm, yow sa yaay di jaga, yow sa baay nag, yow jàpp nañ ko, laay laay la laa man ñu ne lan la, ñu day protéger projet bi. Sa waay gënal la, mi ngi protéger projet bi, day protéger projet bi. Ña ngay protéger projet bi de. Sénégal noonu la ñu protéger projet quoi. Sëriñ yi ñaan nañ waay waay, wàcce leen kaamil yi. Ay waay, wàcce leen kaamil yi waay. Suñu doom yee ngi perte de. Perversion, vice, fen, sos, saaga, salteel, soxor, sos, saaga, salteel. Ñaan leen Yàlla mu wàccel leen coono yi. Ku ci mun na ku ne sos, saaga, salteel, soxor. Ay waay waay, wàccel leen kaamil ñii waay. Ay waay, ñi war ñu dee nii waay ci ignorance. Ay waay, sëriñ yi ñëw wàccel leen ñii kaamil te Yàlla tax. Ñu tàgg fen gi tàggali ko ci seen gémmiñ yi. Dimbale leen ñu lillaahi wa rasul. Réew maa ngi perte de. Réew maa ngi dem ci benn décadence boo xam ne laa la wax, kenn dootu fa xaj. Na ñuy wax protège, ku la dàq saaga ndey Yàlla dàq protège projet. Ñoom loolu la ñuy woowee protection. Xaw ma lan moo am ba mais réew mi nii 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 la muy xeeñ neexul. Débat sax amul ci réew mi. Saaga ndey rek, ko dàq saaga ndey nga ne ba kii la samp di saaga ndey rek. Kon maa ngi ñaan sëriñ yi di borom xam-xam yi ñu wàccal kaamil Sénégal te Yàlla tax, lillahi wa rasuli. Soxla nañ ko de. Réew mi jaxasoo na jaxasoo boo xam ni borom xam-xam yëpp a daw, borom xam-xam yëpp a làqatu, kenn waxatu. Média bi fees dell ak fenkat yeeg dof yi ñuy concours, maa la dàq fen, maa la gën a salte, maa la dàq woo sosalaate, maa la dàq fenalaate. Point. Doo dugg fenn gis fa xam-xam wala xalaat yi rafet. Waaye lii doy na waar waay. Yàlla nañ ci Yàlla wàcce coono gi waay. Kon gars yi ñu def noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Léegi nag pare naa. Bu ñu paree nag am na yeneen daggkatu live yoo xam ne ñoom vie la ñuy wër. Ñoom nag ñu daggate ko nag. Ñoom tamit feebaru fen ba ñëw yokk Mollah Morgun insulte ay xeet. Kenn Mollah Morgun éclat gaa dof yi ñëw moo éclabousse le gouvernement.